Xibaar yi, xibaar yi, xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca lycée Delafosse ak lycée Mame Cheikh Mbaye bu Tamba, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, bac technique bi tàmbali tey, lépp 3000 candidat ñooy def ci biir réew mi yëpp. Ca Ziguinchor, matuwaay yu am solo yan fa jël ci wàllum kaaraange gannaaw fitna yi fa woon fan yi. Fitna yooyu sax amoon ca Ziguinchor waral ba kuréel gi di COSYDEP sàkku session spéciale foofule, di maanaam xale yi war a def CFEE ak BFM def ko ñoom kese gannaaw bi ñu toogee lu yàgg jànguñu. Waa COSYDEP ne loolu lu mën a nekk la tey war naa mën a nekk ci weeru août bi. Mu fekk jamono jooju ministre bi ñu dénk njàng mu kaw mi, professeur Moussa Baldé, wax ne dañoo war a dindi série yi ci lycée yi ndax dañuy jural yi jafe-jafe élèves yi. Ay borom xam-xam ci wàllum njàng joxe seen xalaat ci gëstu Anna Rocha. Président Macky Sall di dajeek bàjjenu gox yi ci suba ba léegi, tax RFM di càmbar njëriñu bàjjenu gox yi ci wàllum wér-gu-yaram. Bitim réew, Italie nekk ci tiis gannaaw génnuk àdduna Silvio Berlusconi. Moom Silvio Berlusconi donte dañ ko nu ràññee ci Italie, newoon na fa premier ministre, nekkoon tam président équipe bu football bi di Milan AC ay ati at. Daañu jeexale gis-gis ñuy waxtaane tey ndigalu xalifa général des mourides jëm ci tere politique ca diwaanu Touba. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su ne ci ay faram-fàcce.
Xibaar yi, xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg yi dañ koy door wàllum njàng ak bac technique bi tàmbali tey jii ci suba ci biir réew mi yëpp. Lu ëpp 3000 candidat nag ñooy def bac technique bi ren ji ca lycée technique Maurice Delafosse. Foofu nag lépp ngi jaax ci yoon. Toll na nag ci ëpp 300 candidat yoo xam te ne ñoo fay def, 18 nag ñoo teewul. Président jury bi ne lépp mi ngi jaax ci yoon te épreuve bi nag élèves yi nee nañu ne yomb na ci seen gis-gis. Reportage Nafissatou Sylla.
Lycée technique Maurice Delafosse Sali daal di ne selaw ngir ñu amal examen bi. 358 candidat ñëpp toog di concentré wu ci épreuve science économique. Am nu jàpp ne nag taxu ko woon metti bu ñu sukkandikoo ci candidate bi jóge ci Immaculée Conception di Marie Audrey Diarra Faye.
Tane na, tanewul, ça dépend si nit yi rek te abordable. Waaw, jàng nañ libre échange.
Ñenn école yi nag ñoom fii lañ toll ñëw di joxe si seeni livret de bac comme responsable examen et concours bile.
Monsieur Badiane, groupe les pédagogues, collège moderne troisième millénaire. Donc dañu ñëwoon pour déposer dossier wu suñu candidat yi war a def fi examen bac. Bon, ñun moom ñi xaar jour yi ci boppam ñëw nga xam ne de telle sorte di nga mën a déposer dossier directement auprès du président de jury. Mesure de sécurité bañ a affaire yi réer daal, voilà, moo gën a daal suñu xel.
Lu soxal nag organisation examen bi, le président bu jury bi di dalal xel yi ne lépp jaar na yoon gannaaw rek ay quelques absences yoo xamante ne noté nañu ko ak i tamit di xaarandi jot yenn livret de bac yi.
7h30 surveillant yi ñëw nañ. Minimum dans chaque salle am nañ ñaari surveillant. Épreuve yi démarré nañ, amul benn jafe-jafe boo xam ne daal signalé na ko man président de jury. Sécurité baa ngi fii. Ci 300 candidats yi ak 58, am nañ 18 candidats yoo xam ne ñëwuñu. Am na ay établissement yoo xam ne, ay écoles yoo xam ne manifestation yi am ci fan yi mun na gàllankoor tuuti ci seen liggéey. Pourquoi? Parce que xam nga président de jury moom bu ñëwee, lu muy njëkk a xaar pour mën a commencer mooy livret de bac xale yi teew. Te ba léegi am na école yoo xam ne indeeguñu seen livret de bac yi. Mun nañ xalaat ne xëy na loolu moo leen xaw a jàpp tuuti.
Épreuve baccalauréat technique bi nag ci 6 fan lañ koy amal. Daal dinañ joxe top départ bi ci réew mi yépp, di ñaan rek mu jaar yoon bañ a am benn tension, rawatina jamono ji ñu toll nga xamante ne année scolaire bi xaw na am tuuti perturbation.
Nafissatou Sylla. Ca diwaanu Ziguinchor toll nañu ci lu jege 200 000 élèves yoo xam te ne ñooy def bac technique. Foofu nag ay matuwaay yu am solo daan nañ ko fay jël gannaaw fitna yi nga xam te ne nemmeeku nañ ko ci biir mi, rawatina foofu la ca diwaanu Ziguinchor fan yi ñu génn ak yëngu-yëngu yi fi amoon. Tax sax wàllum karange gi matuwaay yu am solo lañ fa jël. Lamine Ba ci leeral.
Baccalauréat technique door nañ ko tey ci suba fa nga xam ne moo di centre principal collège Saint-Charles Lwanga bu Ziguinchor. Examen bi nag ñoo ngi ko amal ci jamono ji nga xam ne nag daanaka ay écoles yu bëree bëri jamono ji yàqate nañ ko wala taal ko ci manifestation yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci ndorteelu weer gi. Ba tax na kilifa yi seen taxawaay bu njëkk bi waroon ci examen bi mooy fexe ba lépp li nga xam ne kaaraange la ñu amal ko ci ngir élèves yi mën a amal examen bi ca jàmm. Michel Diatta, inspecteur formation professionnelle la et technique ci inspection d'académie bu Ziguinchor.
Sécurité bi, éléments yi, les forces de défense et de sécurité bëri nañu fi, ñu ngi à peu près une vingtaine d'hommes. Comme xam nga baccalauréat dafa di examen boo xam te ne dafa important.
Important. Donc yaakaar naa peut-être examen bi, ça va bien se passer.
Jury bi nga xam ne moom mooy composé ci Ziguinchor mu ngay tudd jury 1759. Fii nag, li nga xam ne moo di personnel bi war a amal surveillance bi, daanaka ñëpp a ñëw, waaye amul ay jafe-jafe yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci li nga xam ne moo di organisation bi, mu sukkandiku ci ay kàddu inspecteur bi lee.
Épreuve bi mu ngi tàmbalee tey à partir de 7h47. Liggéey bi mu ngi démarré bu baax. On espère que nii lay continuer ba examen bi jeex. Les professeurs sont en train de venir parce que am na ñoo xam te ne seen épreuve peut-être d'ici suba wala après demain lay soog a tàmbali, mais en tout cas professeurs yi ñu ngi commencé ñëw. Surveillants yi moom bëri nañu parce que classe bu nekk am na trois surveillants par classe. En tout cas, ça se passe bien. Effectif bi ñu ngi ci 46.
Lii nga xam ne moo di baccalauréat technique bi nga xam ne ñoo ngi ko doortee ci suba ci Ziguinchor dafay firndeel ndorteel bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci li nga xam ne nag moo di njàng meeg njàngale mi, nga xam ne benn fan ci weeru juin ba léegi daanaka dafa bloqué. Kilifa yi bëgg nag jamono ji jiital li nga xam ne moo di waxtaan bi ak ndaw yi ngir ñu mën a bàyyi ñu mën a amal li nga xam ne moo di l'examen yi fin d'année yi lee. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Lamine Ba des foofule ci Ziguinchor, des tam ci njàng mi, wax ci kuréel gi nga xamante ni mooy COSYDEP. Ñoom nag am njàqare gannaaw fitna ya fa amoon ba ñu yàqaatee ay l'école. Nee neen lépp nag 30 école daal dinañ koy laal ci yëngu-yëngu yooyu xewoon fan yi ñu weesu. Tax sax ñoom waa COSYDEP li ñu xalaat mooy certificat entrée en sixième bi nag noonu tam ci BFM bi ñu defal leen session spéciale, maanaam examen boo xamante ne waa diwaanu Ziguinchor rek ñoo koy def foofu lay ca diwaan ga. Loolu sax gis nañ ne war naa mën a nekk ci weeru août bii di ñëw. Diñ ciy déglu ki jiite bànqaas COSYDEP ba nekk ca Ziguinchor, Moussa Sakho.
Lim école yi mu laal mot na 30 écoles pratiquement yu nga xam ne ñu ngi ci Ziguinchor commune, waaye aussi ñu ngi ci Oussouye ak Bignona. Mais Ziguinchor commune moom foofu la ñu la lim bi ëppee. Waaye lu ñu gis aussi ci yàq-yàq boobu, am na lu nga xam ne jëm na ci wàllu bâtiment bi en tant que tel, maanaam dañuy yàq bâtiment bu nga xam ne foofu la professeur di nekk wala administration bi. Waaye am na ay salle de classe aussi yu ñuy cax-caxee, yàq seen table banc aussi, yàq installation électrique, waaye aussi ay ordinateur aussi, soit sàcc nañ ko wala taal nañ ko. Am na aussi ay kay jumtukaay yu nga xam ne xale yi dañ koy soxla, yu nga xam ne dañ ko yóbbu wala dañ ko lakk aussi. Même ba ci dossier xale yi, maanaam seen état civil, seen extrait de naissance, seen livret de bac, am na yu bëri yu nga xam ne dañ ko lakk wala dañ ko détruire. Moo tax métti na trop pour école yooyu mën a résister. Moo tax ñu ne il faut que ñu seet ensemble nu ñuy trouver solution par rapport ak situation boobu. Bokk na ci pourquoi ñu wax ko, parce que dañu ne bu ñu xool rek ni ki am na ay classes yu ñu lakk, ay table ñu yàq, parce que avant loolu di am, jotoon nañ fi toog pratiquement lu mot weer boo seetee lu xale yi perte seen wàllu, parce que depuis avril ak mai xale yi jotatuñu jàng en classe. Chaque fois dañ leen di ñoo génnee, soit ay grévistes école yeneen ñoo ñëw pour déloger leen, ou bien soit ay manifestants ñoo ñëw pour déloger leen. De ce fait xale yooyu amuñu waxtu yu doy yu nga xam ne nekk nañ ko ci classe bi mun a def mun a den dañuy def examen. Moo tax ñu ne il faut ñu seetal leen benn solution, maanaam session spéciale bu ñu leen di defal.
Léegi session spéciale boobu, bu ñu ko doon def, benn période ngeen xalaat ne mooy gën pour def ko?
Waaw, bu dinañu ne bu tardé ba tardé mun a doon mois d'août, maanaam ñu jéem a jël contribution mois de juin bi lu ci des nii ak juillet bi, ñu def ay renforcement, accompagner xale yooyu, accompagner école yooyu ba nga xam ne août au plus tard ñu mun ko def avant ñu dugg en tout cas ci septembre, parce que septembre boo c'était veille inscription la encore pour beneen année scolaire bu
Ne woon Moussa Sakho, jiite banqaasu COSYDEP ba nekk ca diwaanu Ziguinchor. Njàng mi la ñuy wax ba léegi, dem ba Ndayane. Foofu nag élèves yi nekk ca lycée ba ñoo soobu cib grève tey ji, génn sax seen yeneen moroom yi nekk ci yeneen l'école yi. Moo ne day tey ji lañ fa doon tàmbali tey ji compo deuxième semestre bi, wante nag ñoom ni ñuy ñaawlu mooy professeur yi SAEMS ak CUSEMS yi nga xam te ne dañoo dëju compo yi nekk ci ñaxtu. Loolu nag moo leen metti, ñoom élèves yi ñu wane seen bopp. Alimatu Saax.
Composition amul fii ci Njaareem. Boycott évaluation bi nga xamante ni SAEMS CUSEMS amal nañ ko daal dina fi dox. Élèves yi nekk ca lycée bu Ndaayaan daal di gedd classe ya itam dem génn ji seeni naataango. Ca lycée Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, police dañ ko woo rek mu ñëw renfort.
Tey dañ doon composé après ay 10 heures yooyu, lycée d'enseignement général bu Diourbel daal ñuy génnee parce que ñoom composé wuñu, parce que seen prof yi dañoo boycotté compo yi. Et comme composition yi c'était des compositions standardisées, ñoom ñu ne bu ñu composé wul, yeneen école yi duñu composé. Bi waa léegi ñëwee duñu génnee, policiers yi di sànni ay grenades, je sais, jàpp nañ sax quelques élèves yi nga xam ni ils sont innocents.
Ay sànni xeer jóge ci élèves yi, ay lacrymogène, force de l'ordre yi di leen koy sànni itam ngir rekk tas leen.
Gannaaw jamono bi nga xamante ne élèves yi nekk ci classe bu terminale daal di nañu gedd seen composition wu deuxième semestre yi, épreuve jëm ci baccalauréat technique bi moom tàmbali nañ ko ci lundi ji. Diourbel, Alimatu Sarr, Rajo Futurs Médias.
Alimatu Sarr. Ci jamono jooju nag, ministre enseignement supérieur Moussa Baldé moom daal di wax ci émission Grand Jury démb moom ak Babacar Fall, ne nag li mu xalaat moo di ne série yi élèves yi di tànn bu ñuy dem lycée dañ ko fee war a jëlee, ndaxte yenn élèves yi dañ leen di jafe-jafe du mën a tànn, ba loolu sax moo leen di faral di gàllankoor. Tax sax mu gis ne kon série yooyu lañ fi war a jëlee. Ku xelam màcc ci wàllum njàng, nekkoon fi inspecteur, ne naam loolu war nañ ko xoolaat naka lañ koy doxalee. Ñu déglu ci gëstu Anna Rocha.
Ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi dafa jàpp ne war nañ mën a supprimer li di série yi ci biir l'école bi, ndax Moussa Baldé dafa gis ne série yi amul pertinence. Ci firndeel sax, nee na série yi existé wul ci système scolaire réew yu bëri.
Les élèves, quand ils arrivent en seconde, on leur dit de choisir entre sciences et lettres. Je ne suis pas sûr qu'ils mesurent toutes les conséquences des décisions qu'ils prennent en ce moment. J'ai beaucoup réfléchi à ça parce que moi je me dis, du préscolaire jusqu'en troisième, on nous demande de faire la même chose. Et subitement, à 15 ans, 16 ans, dès qu'on arrive en troisième, on nous dit de faire des choix. Je ne pense pas que c'est si pertinent que ça. Je dirais que de la même façon, on a tous appris la même chose jusqu'en troisième. De la même façon, on apprendrait la même chose jusqu'en terminale.
Am na lu ci dëgg ci jàngat boobule ci gis-gisu Maurice Varor, moom mi nekk inspecteur de l'éducation à la retraite. Dafa jàpp ne nag au lieu ñu supprimer série yi, am na leneen lu gën lu ñu mën a def.
Dañu war a wàññi série yi. Soo seetee par exemple ci mathématique, bëriwuñu. Seconde S, soo demee première nga def S1 wala S2, ñu ne kii nag école na peut am nañu daaw ay DST yooyu, mais yooyu c'est la formation professionnelle. Mais ci littéraire yi foofu la série yi bare daan L prime 1, L prime 2, ceci cela, parce que yow yaa ngi def arabe wala yaa ngi def espagnol wala allemand, et cetera et cetera. Loolu mooy indi jafe-jafe yi. Moo tax foofu la ñu war a seet lan la ñuy def. Ñu ne kii profil littéraire la. Waaw, dans ce profil littéraire nag, office du bac aussi moom dañ ko yërëm sax, parce que da ngay naan kii anglais laay def, kii anglais première année la, kii grand commençant la, kii anglais par exemple langue vivante 1. Yooyu yëpp moo tax mu série yi di compliqué. Léegi nag il faut que ñu toogaat office du bac ak ministère éducation nationale, ñu toog seet distinguer série yooyu.
Système scolaire bu Sénégal nag am na ay coppite yu bëri ñu andi ci at yi lay weesu. Bu ci mujj mooy daal di supprimer li di bac G bi nga xam ne moo nekk léegi STEG, sciences techniques économiques et de gestion, dugal ci ay matières yu bees.
Ana Rocha. Ñu fàttali ne lu jëm ci examen yi bac technique tàmbali tey jii, bac général moom 4 juillet lay doon. Laata loolu nag CFEE ak entrée en sixième 21 ak 22 juin bi lay doon. BFEM mujjee ci examen yi war a nekk lu ko dalee 12 juillet. Des ci njàng mi ak élève ak jàngalekat ya nekk ca école Diohine 2, ñoom nag mbégte la ñu àndal gannaaw bi nga xam te ne am nañ léegi ay gànnuwaay. Benn kuréel di association Coup de pouce moo leen ci dimbali. Ay at a ngi ne nag l'école boobu la am woon ngànnuwaay. Aminata Goudiaby.
Ay gaanuwaay ci biir école yi léeg-léeg nag day nekk jafe-jafe bu mag. Élèves yi, pa enseignants yi ak yenn parents d'élèves yi, ñi enseignants yi ak yenn parents d'élèves yi nekkee ci région bu Fatick yàgg nañu di métitlu ni gaanuwaay yu baax manqué ci yenn écoles yi. École élémentaire Diohine 2 bi nga xam ni ci commune bu Jaareex la féete nag bokk na ci école yi nga xam ne amoon nañu jafe-jafe toilette, waaye nag fi mu ne jàngalekat yi ak itam élèves ya fa nekk, association Coup de pouce moom moo ñëw tabax fa ay gaanuwaay yu mucc ayib. Abdoulaye Wali Faye moom mooy coordonnateur national bu association Coup de pouce ci Sénégal.
Loolu lañ fi ñëwee pour construire des blocs sanitaires, pour permettre aussi au corps enseignant ñu mën a utiliser des toilettes yoo xam ne c'est des toilettes vraiment décentes.
Ousmane Sadio moom mooy directeur école Diohine 2.
Ci école bi ñàkk a am toilette, vraiment loolu problème la boo xamante ne problème bu xaw a doy waar la.
Projet tabax toilette yi ci école élémentaire bu Diohine 2, ay ndaw yu cosaanoo France daanaka ñoom ñoo teewoon projet bi. Ñoom nag ñëwoon nañu ci Diohine fekkee bi tabax bi di tàmbalee ba ni muy jeexee.
Ñoom dañoo ñëw def ay peinture, ñoom ñëpp dañuy ñëw fu si nekk ak li mu mun a def mu jàpp pour construction bi gaaw. Ñu ñëw aussi pour dëkk ak population, pour vivre, pour ñoom ñu dund li population di dund.
Association humanitaire bi nag di Coup de pouce fas ñu yéene rek yem ci tabax ay toilettes. Fas yéene nañu itam nee ñu teg beneen projet boo xam ni dañuy murer école élémentaire bu Diohine 2. Abri provisoire bi ngis itam nee ñu fas yéene nañ ko remplacer ak salle de classe bu mucc ayib.
Voilà, mur de clôture bi aussi mooy prolongement bi.
Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, mu nekkoon pàcc bu yaa bu nu jagleel njàng mi. Une heure tegal 13 minute ca lycée Pout ak lycée Malick Sy bu Thiès.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax ci leneen jëm ci wàllum jafe-jafe ndox ca dëkk bi di Pété, nekk ca diwaanu Kaffrine. Foofa nag ndox saa su ne dafay coupé, waral sax ba askan wi di koy joytu. Ñu bëgg nag kilifa yi daal di ci jukk ci ni mu gën a gaawee. Leerali gaaw ndeew béy.
Bu ñu amoon 2 mois, 3 mois, dañu am ndox tuuti tuuti. Tey 6 weer a ngi ne ndox toq ci dëkk bi.
Muy Pété jàpp Daaru Minam, Medinatul Munawara, Medina Ciise, Fass Ngodiba ci kilo, fenn amu ci ndox. Li ko waral moo di amuñu forage yu doy, waa itam forage Ngodiba bi doon alimenté lu ci ëpp ci seen dëkk yiile moo doxul. Ngir ñu daal di am ndox nag, faaw ñu war charrette yi, jéggi route nationale, jéggi itam raay bi ngir mën a root.
Waa Pété dañoo sonn. Dangay xëy dem wuti ndox, dangay jàggi raay, jàggi tali, amaana nga am ndox, amaana doo am ndox. Benn bidon ndox danga si toggaañ, togg si reer. Soo paree pour nga sangu sax jafe-jafe la. Naan tuuti ngay mos jox sa doom, ndax mënoo naan ba màndi sa doom naanu. Ngir Yàlla Rasulullaay, ngeen dimbali ñu si ndox.
Ñun dañuy laaj, Gàmbi lañ dëkk wala fan lañ dëkk? Parce que dëkk boo xam ne buñ ne teen biñ fi njëkk a bënn 1913 lañ ko bënn. Ñun ñu doon juróomi dëkk yoo xam ne mënuñoo am forage, mënuñoo am sax borne fontaine bu dëgër.
Njàngub élèves yi nekkee ci yile dëkk dafa mujjee sax yàqu ndax rootaani bi. Li ni mel doon ab situation gu metti lool waajuru ndongo yile. Modou Dieng di ko xamle.
Élèves yi ngay gis ñu taxaw nii, dañuy xëy di wër ndox muñ effacé seen tableau suba ba 9 heures. École bi bu dekkee 200 élèves la woon, tey mu ngi ci 50 élèves. Waaye boo amul ku la rootali, amoo ku lay dimbale, da ngay génne sa doom mu dem di rooti, te loolu neexuñu.
Ginnaaw jéego yu bari yi nga xamante ni daal di nañ koy amal ngir am ndimbal, ndawuk Pété yile ne naxe bi dafa doy.
Ñaan nañ dimbal ba taay, kenn dégluwuñu. Ñun nag léegi pare nañ, kenn mënatuñoo nax. Te danañ wax ne président de la République na xam ne tey bu ñëwee Kaffrine, mbooloo moom fay fekk naan Kaffrine, na xam ne 100 nit yoo fa compté, 80 yi ci àll bi lañ. Kon ñooñu nañ leen bàyyi xel te xam ne ngànnaay liy fal di leen teg fële ci àll bi lañ jógee.
Maire ba futtu nag, ñoom ñi lee di ci dolli ne duñu yem fii ci xeex bi, daañu def lépp lu ci war ba seen dëkk bile am ndox mu sell.
Fii kenn du fi wat. Ñun ndaw ñi pare nañ. Oto bu taxawati ne da ngay jël jigéen di ko yóbbu te suñ ndox mii réglé wut, daañ ko defante yow, doo génn dëkk bi.
Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Ndeye Awa Bey. Njiitu réew mi, président Macky Sall, ci suba ba léegi muy jiite ndaje boo xam te ne dañ ko jagleel xayma programme bàjjenu gox yi. Bàjjenu gox yi nag di ay jigéen yoo xam te ne ñooy taxawu askan wi ci seen wàllum wér-gu-yaram. Ndaje bi kon di am ci suba ba léegi ci njiitalu président Macky Sall, tax sax RFM daje ak benn bàjjenu gox, Maymouna Diallo, nekk ca Bambey, muy wax nag liggéeyam ak tamit jafe-jafe yi nga xam te ne dañ koy jànkonteel ci wàllum liggéey bi. Babacar Diouf.
Li ñu ëpp li ñuy liggéey mu ngi jëm ci wàllu sensibilisation ba fexe wàllu wér-gu-yaram lépp luñ ci mëbët ñu mën ko jote.
Ndax lu mel ni waa Kër Docteur, lu ñu bëgg am, lu ñu bëgg a dégg, lu ñu bëgg a liggéey, il faut que bàjjen gox yi ànd ci. Bàjjen gox yi ñoo dem sur le terrain, ñoom ñooy indi résultat yi, ñoo indi lépp.
Maymuna Diallo, bàjjenu gox ak ñépp ñi mel ni moom de dañuy liggéey tamit ndax ñu mën a am Sénégal bu dal.
Ak lu bëri itam, lu bëri koñ dinañ jàppante. Yow bàjjen gox nga dem ca, nga woo élimaan ngeen ànd, wala nga woo chef de quartier ngeen ànd. Danga gis tam luy yàqu nga taxaw defar ko. Nga gis buntu kër yu nii comme sànni ay xeer, jóor ay mbalit ba oto yi du am fu ñu jaar wala leneen, bàjjen gox dina ci wax. Bàjjen gox daal bàyyiwul dara.
Bàjjanu gox yi de fu ne lañuy dugal seen loxo ndax askan wi mën a am dund gu sell, wante ñoom dafa mel ni kenn fulaalu leen. Benn carte professionnelle rek lañ leen jox, dara topp ci.
Jox na nag ay badge, ndax bu njëkk bi dañ daan dem sur le terrain nii rek, kenn du xam. Bu ne bàjjen gox la ñuy weddi, mais heureusement ministère defal nañu ay badge nga xam ne buñ ko takkee rek dina xam ne bàjjen gox la.
Kenn jàppalewu leen. Li ci gën a doy waar sax moo di dafa mel ni ministère de la santé rek moom moo xam seen njëriñ ci askan wi.
Ndax dispensaire moo ëpp. Dispensaire moom activité bu mu am dana bàjjen gox jóg. Waaw, ministère de la santé moom wax dëgg Yàlla ñoom lay liggéeyandoo moom.
Moo na de njiitu réew mi digoon na leen ne dina leen jox lu nuy ndàmpoo saa su weer dee, wante ba fii gisuñu dara.
Président digoon na leen salaire, fu mu toll?
Joxuñu, mu ngi nii, joxuñu baat ba tey.
Mu di ay soxna yoo xam ne ni seen njëriñ kenn dootu ko gam-gamlee, ndaxte nag def nañ seen preuve ci domaine yu bari mu jëm ci wàllu wërgu-yaram ak wut kayitu juddu pour xale yi nga xam ne ñoo nekk ci l'école yi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf daaneel ak ndaje bu mag bu ñu jagleel wàllum finance islamique ci Afrique. Ndaje boobu nag tey ji ci ngoon lañ koy ubbi fii ci Ndakaaru ci King Fahd. Institut africain de finance islamique moo koy amal, ànd ceeg Banque islamique du Sénégal. Lañ ci waxtaane nag mooy jëm ci njëriñ yoo xam te ne finance islamique mën na ko indi ci secteur énergie, jamono joo xam te ne ñu ngi wax wàllum pétrole ak gaz ci Sénégal.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Fama John. Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Haj Ndiogu.
Li ci gën a fës di génnuk àdduna Silvio Berlusconi.
Silvio Berlusconi di milliardaire italien, nekk ñeenti yoon premier ministre, génne àddina tey ci altine gi ginnaaw ab jàngoro ju tudd leucémie. Faatoom nag tey jile, xibaar journaliste ya nekk ci Italie ñoo ko siiwal. Awa Mbaye.
L'Italia è il paese che amo.
È morto Silvio Berlusconi.
Silvio Berlusconi doon na premier ministre bi nga xamante ne moo gën a yàgg ci boppu gouvernement bi. Def na fa ñetti mandat yu 3 at, kon 9 at la. Te ba kara muy faatu, sénateur la. Mu am 86 at. Moom nag dafa bokk ci taarixu Italie, nit ñi xam ko, ràññetle ko, ndax yenn saa yi ñu dégg ko ci tooxi doona, yenn saa yi mu dugg ci ay mbir yoo xamante ne dafay yëkkati darajaam. Ci wàllum koom-koom nag, italien yi gis ne amu ci moroom, ndax bay na ci waaram, suqali lu bari ci ay secteur. Baayam doon liggéeyi ci ab banque foofu ci Milan. Baayam moom Berlusconi mi ngi dooree nag carrière am doon animateur di way ci bateau croisière yi. Mu jàng, am licence droit, dugg ci business, maanaam affaire. Foofee nag ay mbiram mel ni dañu ko taal, lépp di dox. Waaye bu ñu fàtte ni moom Berlusconi dugg na ci wàllu média, commencé na ci télévision, def ci ay programme yu siiw ba tax mu am ci tour. Mu bëgg football loolu, jiite na lu toll ci 31 at AC Milan laata mu koy jaay ay Chinois. Moom nag ndoxteelam ci politique 1994 la, ca la lancé parti bi tudd Forza Italia. Ca noonee mu am bayre loolu, door di gagné élection yi.
Jërëjëf Awa Mbaye. Kon funérailles d'État Silvio Berlusconi dina am àllarba gi ca Milan, nekk ca Italie. Ci ab message, Vladimir Poutine, njiital Russie, nee na mi ngi jooy xaritam boo xamante ni seen relation yàgg na, ëpp na 30 at, Njogo.
Dem ca Mali, wax ci militaire yi nga xam te ne ñoom vote anticipé la, ñoom seen vote dañ koy jiital jëm ci référendum constitutionnel foofu ca réew ma.
Référendum constitutionnel bi, ni ngeen ko xamee, 18 juin gii la war a am. Waaye nag militaires yi démb la ñuy voté seen vote, dañu ko anticiper, di vote boo xamante ni ci centre yëpp daanaka amul benn incident bu mag, bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Diabaté, inspecteur général des armées. Moom nag li mu xamul mooy bureau de vote yu bëri ñu nga woon ca camp militaire ya nekk foofule ca Mali. Ñu dem ca République démocratique du Congo, lu yées 40 doomu aadama lu mu néew néew ñàkk nañ seen bakkan ci ab cong bu am ca Ituri. Ay nit yu yor ngànnaay dugg ci benn dëkk, bokk ci ab milice communautaire, ñoo sox ay sox yu metti ay déplacé guddik dimanche jàpp altine foofee ca République démocratique du Congo. Am na beneen cong milice yooyee amoon na samedi gi ñu génn, juróom-ñaari nit ñàkkoon nañ seen bakkan, juróomi xale ak ñaari jigéen, Njogu.
Wax ci wàllum subvention carburant yi nguur ga da ko dindi.
Loole mi ngi am ca Nigéria. Président bu bees ba daal di sàkku ci askan wi ñu ànd ak dal ak tey, daal di nangoo def ay sacrifice ginnaaw bi nga xamante ni dindi na subvention bi ci wàllum carburant bi. Nee na nag li ko waral mooy réew moome donte ni sax am na pétrole bu bëri, waaye dañu am ay jafe-jafe ci wàllum koom. Borom xam-xam yi nag nee nañu ñoom suppression boobu lépp bettu leen, waaye nag li nguur gi waroon def mooy jël ay matukaayam ba nga xamante ni mbir yi du ko bett. Haj Ndiogu.
Jaajëf soxna Fama.
RFM
Sport. Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Basket laa ko tàmbali ak suñu gaynde jigéen yi tàmbali nag di waajal seen regroupement.
Yëf yi tey ji lañu ca soobu jigéen yi, équipe Sénégal bu basket bi Tafa Gueye woolu ngir ñu waajal li xew ci weeru sulet ji di ñëw ca réew Rwanda, ca Kigali. Tey daanaka 11 ci gone ci ñëm woolu ñoo nekkoon ca Marius Ndiaye ga tàmbali liggéey bi. Soda Thiam.
Depuis ba ñu fësalee liste 10 joueur ak 9 ba léegi, ñi ngi koy lam-laamee, rawatina yenn ca cadre yi nga xamante ne dañoo dellu si waat. Kay tàggat gaynde yu jigéen yi nag di ci indi ay leeral.
Yacine Diop nga xam ne peut-être 2 at ngi nii compétirul, mais wóolute la, du cofeel, mais wóolute la ci li ñu yaakaar ci moom ak li ma xam ci moom. Ci diggante un mois, un mois et demi ci waajal bi, su defee li moo def, dinañu apporter lu bëri. Te li ma gis ci moom dal na sama xel. May wax ne Sénégalais nañ ko muñal. 2015 bi ñuy gagné Afrobasket bu bi, Aya Traoré bi nekkoon MVP, année boobu joué wul ndax Afrobasket moo doon MVP. Aya ak Fatou, même chose la rek. Ba ma waxtaanee ak Aya, dama ko ne ñoom ñaar yëpp déjà dama leen ne am na xolo ne bu ma juumee, dama ne damaa juum. Ma ne leen seen ñàkk a woote bii passé, maa ngi ciy jégalu et que ñun dañ leen a soxla, seen talent, seen expérience. Ñu am yaakaar ne ñoom dinañ jël équipe bi ak leadership bi équipe bi, ñoom ak Oumou Khayre Sarr ak Oumou Touré, jéem a ak Yacine, jéem a porte leadership équipe bi pour amener les autres enfants vers le succès. Loolu mooy suñu yéene ci ñoom.
Bu weesoo dellu sikk yenn cadre yooyu, am na ci itam ay cadre yoo xamante ni kenn gisu leen ci liste bi. Moustapha Gaye di ci tontu.
Bon, ñi fi nekkul, Mame Marie Sy, Bintu Diémé. Bintu moom dafa arrêté woon avec l'équipe nationale. Je pense que même elle m'a dit que moom elle ne joue plus, dafa elle est dans son travail. Mame Marie, problème familial. Maïmouna Diarra moom tamit dafa waxoon depuis 2021 qu'elle avait arrêté avec l'équipe nationale. Donc loolu mooy ni seen absence.
Lu jëm ci ndorteelu regroupement en externat bi, 10 joueuse ak benn ñoom ñoo nekkoon ci parquet stade Marius Ndiaye. Ci loolee nag, staff technique bi xam leen itam ni am nañ yaakaar bu baax ci 28eelu édition Afrobasket ñeel jigéen ñi.
Soda Thiam. Gannaaw basket, ñu wax léegi wàllum football ak suñu gaynde yi. Ñoom ba léegi ñu ngi ci seen waajal seen match ak Bénin.
Waajtaay googa dafa tàmbali di am ay jeexi jaaxa ndax tëj gënu tëj fédération bi, tëj ko tanière bi ba taskatu xabaar yi mënunoo jotee ci joueurs yi, askan wi tam mënunoo jotee ci équipe nationale bi ngir teewee yooyu les séances d'entraînement. Bu nu sukkandikoo nag ci xabaar ci ay nit ñu xam te nu nekk ci kuréelu ba fédération bi, nee nañu ay ndigal la yu bawoo ko ci nguuru Sénégal. Loolee la ko sookee mooy tolluwaay réew mi fi mu toll nii ak fitna yeeg yëngu-yëngu yi, buggunu nu jël coow loola di ko taqaleeg équipe nationale. Moo tax ñu jël dogal yu ni mel tekk ci kaw équipe nationale bi. Loola Youssouf Bodian moo ci gën a andi xabaar.
Ci kanamu taskatu xibaar yi alxamis bi weesu, Aliou Cissé wone na mbébétam daal di amal normalement waajtaayu équipe nationale bu Sénégal ci Ndakaaru, donte jamono yi passé amoon na fi ay tension.
Ay doomu réew mi lañu, fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, demuñu fenn, mosuñu am intention délocaliser dara parce que ñun fii lañ dëkk. Fii lañ yaroo, fii lañ màggee, fii lañu xam. Kon Sénégalais yëpp tey seen xol équipe nationale bi mi ngi ci, te bëgg nañu équipe nationale bi nekk fii, ñu yëg leen, yëg xale yi nga xam ne jógee nañ fu nekk pour ñëw défendre équipe nationale bu Sénégal bi.
Lu tax kon ñu jékki-jékki changer planning bi, daal di tëj tanière bi taskatu xibaar yi ak public bi? Ndax dogal bi mu ngi bàyyeekoo ci nguur gi? Ndax kilifa yi dañuy bañ ay ndaw profito ci vitrine équipe nationale ngir daal di jàllale ay message politique? Li leer ba leer ñu mën ko déggal mooy wàllum kaarange moo waral coppeeku yi. Am na sax lu ci feeñ ci benn séance bi ñu jot a ubbil journaliste yi jeudi 8 juin. Ñu gis ni takk der yi dañoo gënoon bëri que niñ leen daan gisee avant. Képp ku yoroon oto tamit dañ leen wax ni nga gaare ko fu sore terrain annexe bu stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Soo bëggee dugg ci stade bi, journaliste yi yëpp dañu leen seet, seetaat leen bu baax a baax. Moo ne sax ci planning bu njëkk bi fédération bi jox média yi, ci juróom-ñaari séance entraînement yu gaynde yi ca Diamniadio, ñaar rek la ñu tëjoon, mooy séance bi yoroon am ci dimanche bi 11 juin, te sax ñu jàppoon ni taskatu xibaar yi 10 minutes ak 5 la ñu amoon ngir mën a kon seetaan. Mu amoon tamit beneen séance bu mardi 13 juin, mu nekk à huis clos. Lu weesu ñaari séance yooyu lee, yeneen séance yi yëpp dañ ko ubbil taskatu xibaar yi. Amoon na sax zone mixte bu ñu jàppoon samedi 10 juin, maanaam taskatu xibaar yi laaj ak tontu mun na dox seen diggante ak bépp joueur bu nekk ci tanière bi. Lundi tamit ñu jàppoon ni ñaari joueur ñoo waroon ñëw tontu ci laaj taskatu xibaar yi, waaye ca mujjantal ga mbetteel lañ ci am, ndax dañoo jékki-jékki daal di changé waat lii di planning bi ci ajuma ji. Kon léegi séance yi ñu ubbi yoon yëpp tëj nañ ko, à huis clos lay doon, te journalistes yi laata ñu gisaat équipe bi mardi lay doon ak conférence de presse boo xamante ni nañ ko amal ak ñaari joueur.
Youssouf Bodian Diagne. Dañuy des ba léegi ci wàllum football ak tiis bi ñu doon wax sànq ci xibaaru bitim réew. Berlusconi ca Italie du rek wàllum d'affaires, wàllum média, moom tamit nekkoon na ku ñu ràññee ci wàllum football, ndaxte ci ak bi mu yoree équipe bi di Milan AC ci def na ay jaloore ru rëy rëy.
Yu rëy rëy, ndax da ko jëlee woon Série B, mooy deuxième division, def ca xaalis bu takko takku, soppi xar kanamu équipe ba, indi ko première division, ba noppi dem jëli Ligue des champions européenne, fexeendi ba équipe AC Milan bi nekk ci yi gën a xarañ ci réew Europe yi. Loole lépp nag mu boole ko ak bëgg football bi ak itam di def lu am solo ci fédération ba. Ba mu génnee àdduna, waa Italie yi yëngu ci wàllu football bi yëpp tiislu nañu ko. Abdoulaye Diouf Bar moom moo ñu toogal ca Italie di yëngu ci wàllu tàggat yaram, dikkaat na ci jaar-jaar yi ko kee di Silvio Berlusconi.
Italie ñàkk na son cavaliere Silvio Berlusconi, dirigeant sportif, Ak Milan AC de 1986 à 2017, gagné 29 trophées, doon président bi ëpp lu mu gagné ci àddina. Léegi moom Monza Brianza bi nekk Serie A. Moom holding Fininvest ubbi ko en 1975 ak Mediaset, production multimédia bi nekk ci biir. Ki nga xam ne mu ngi juddoo Milan muy Silvio Berlusconi am na 6,8 milliards d'euros ci koom. 1993 dugg na ci politique, doon président Forza Italia, doon député lu bari, doon aussi lu bari président du conseil italien. Mujj na nag am ay jafe-jafe judiciaire, mais teewutoon mu continuer di accompagner politique bi, di accompagner ses entreprises, di accompagner aussi sport bi muy football. Tey jii la génn àddina ci hôpital San Raffaele bu Milan ci bi mu amee 86 at. Feebar bi ko daloon moo ngi doon canceru deret, ñu di ko wax leucémie.
Loola moo ko génnee àdduna moom. Gars yi xabaar nañu ni àllarba lañ ko fas yéene jébal boromam. Italien yi yëpp ak xam naa ni joueur Milan yëpp danañu teew ca tiis woowu dal seen kaw, Alaaji Njóogu.
Ñu leen di masawu ñoom waa Italie ak waa Milan AC, Diagne.
DSL ak seen marque bi di Dekakila Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndigal li bàyyeeko ci xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Ndigal loolee la ñu yéene kay xëy di jottali. Bokk ci ñoom la Sénégal mi ñu ne Serigne Mountakha tere na politique ca Touba. Lii Quotidien feelu ko bind ci xëtam mu njëkk ne xalifa bi nee na bëggatut a gis daray politique ca Touba. Le Quotidien jàppe ndigal li fadoo bu bàyyeeko ci sang bu tedd ba ca Touba, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Vox Populi bind ne xalifa bi aay na tifaaxan lépp lu di yëngu-yëngu politique ca diwaanu Touba. Politique ca Touba, dëkk ba nee na basta. Journal Le Mandat moo bind loolee ci xëtam mu njëkk. Source A di ñu xamal ne Baye Fall yi la Serigne Mountakha Mbacké Bassirou sant ñu saytul ko dëkk bi ba kenn du fa def politique baa nga fay def lu neexul borom dëkk ba. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne ndigal loolee Serigne Mountakha Mbacké Bassirou joxe, képp ku ko xëtt ay kuur yi Baye Fall dina la sàpp. L'Observateur xëy di ñu yeggi li ñu def ci dëkk ba te neexul sëriñ bi ba tax mu ne bëggatu faa gis daray politique. Bokk na ci manifestation yi fi amoon bu yàggul ginnaaw procès Adji Sarr bi Ousmane Sonko. Sëriñ bi nee na it bépp bureau de vote bu nekk ci dëkk ba nañ ko fa jële. Kilifa diine geneen gu ñu xëy jàng ay kàddoom ci yéenekaay ñu xëyandool mooy Sëriñ Moustapha Sy. Yëral xët mu njëkku Les Échos. Sëriñ Moustapha Sy nee na réew mi ak li fi xew, bu ñu ci waxul dinañu fi gis lu raw li fi amoon atum 2012. Mu ne li may réew mi sens moo di ba léegi dañoo duggagul ci manifestation yi, waaye buñ ci duggoon ba tey kon kenn waxatu ko. Moom Serigne Moustapha Sy, Les Échos nee nañu àdduna it ci la xewoon ci Assemblée nationale ci diggante député Amy Ndiaye Gniby ak ñaari député yu bokk ci parti PUR. Nee na lu ni mel su amaatee Assemblée nationale, assemblée ba ci boppam la ñuy écraser. Wax nay ne Ousmane Sonko nit la ku digne, nit la ku courageux, nit la ku ma sopp lool, ku mu neex moo am, ku mu naqari moo am. Ki amee naqaru xol wu rëy ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci jamonoy manifestation yi, L'Observateur nee nañu mooy Maguette Sène, directeur général bu COUD, centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru. Ci waxtaan yu mu xëy séq ak waa L'Observateur, mu Maguette Sène, ginnaaw bi mu tiisloo jaale ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi, Maguette Sène mi ngi leeral waa L'Observateur la xewoon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Nee na keroog ñaari théâtre d'opération ñoo fa amoon, benn bi ci campus social ba, beneen bi ci campus pédagogique ba. Mu ne ci njëlbeen gi étudiants yi ñoo doon jàppante ci seen biir, police dugg ci ba ak dal am ci, ñu maîtriser situation bi. Ci la amee nag ay responsable yu bokk ci parti Pastef yu jaare ci réseaux sociaux yi naan gaa ñi dem leen ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dimbale manifestant ya fa nekk. Mu ne ci la ñu gisee ay nit yi jógee fu nekk jawale ci université ba, lu ñu romb caxat-caxate, lu ñu jekku taal, lu ñu romb yàqate ko. Ci noonee ca la ñu caxat-caxate université bi. Mu ne muy CESTI di bibliothèque bu université ba, faculté lettres, faculté droit, amphithéâtre ba, ba ci bis yi doon dimbale waa université ba di leen yóbboo ko indi, lépp la gaañi taal. Direction générale bu COUD ñu taal ko caxat-caxate ko. Maguette Sène ñi yàqate université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, lu ñu ci jublu woon mooy bëgg a yàqal état bi, moo tax ñu dem songi foo xam ne bokk na ci fi liggéeyu président Macky Sall gën a fës. Ba tey ci L'Observateur, directeur général bu COUD ma nga fay wax ne administration bu COUD ak service comptabilité ba lépp la ñu yàq, lépp la ñu taal, ba tax na defaraat gi dina jël temps. Temps yi yépp ñoo ngi dégg ab bataaxal bu Felwine Sarr ak compagnie bind di ca ŋàññu doxalinu Macky Sall. L'info nañu professeur Moussa Baldé, ministre enseignement supérieur, tontu na leen démb ci dimanche ji ci rajo Futurs Médias ci émission Grand Jury. Ministre Moussa Baldé nee na dafa am ñoo xam ne bu ñu tàmbalee am aw tur lu mu néew néew dañuy jàpp ne am nañu sañ-sañu di joxe ay leçon ak di bëgg a jàngal nit ñi àdduna. Àdduna bi yépp yëg nañu ci réseaux sociaux yi ñuy wax ay néew yu bari yu ñu sotti ci géej gi ginnaaw manifestation yi fi amoon. Journal Enquête def na enquête ci xibaar boobee ba dañu wax la ci am dëgg-dëgg. Li mu ci gis mooy manipulation ak gaawtu gu ñu gaawtu ci jëfandikoo xibaar bi te amuñu ci lu wér. Li wér, Libération nee nañu mooy ndaw si di Wuli Ndiaye, bokk ci cadre Pastef yu Linguère yi, doon it kiy coordonné parti bi ca Mbula, ma nga ca loxo yoon. Waa section recherche bu Kër Massar ñoo ko jàpp. Audio bi mu def ba tax ñu teg ko loxo, Libération mi ngi ñuy wax la ca nekk. Yi nekk ci xët mu njëkk L'Observateur bokk na ci xew-xewu jamono bu doy waar bi xew ci Mbuur. Ubbil yéenekaay bi. Benn femme bu am jëkkër ba noppi am far, far ba ëmbal ko, mu ne far bi da koo violé, porté ko plainte ba tax ñu jàpp far ba tëj ci kaso bi.
DSL ak seen marque bi di Dekakila, Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg si léegi ci gis-gis ñuy waxtaanee tey ji, di ndigalu xalif général des mourides ay bépp yëngu-yëngu politique foofu la ci dëkk bu tëdd ba di Touba. Loolu nag ngir waxtaanee daañu ci ànd ak Assane Samb, di taskatu xibaar, jiite yéenekaay bi di Rewmi Quotidien. Assane, ñu ngi lay nuyu. Daañu tam ci waxtaan wi ak Ababacar Fall. Ababacar Fall di expert électoral, nekk secrétaire général bu CRADEC. Ababacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Assane Samb la ñuy tàmbale. Assane, daf mel ni déggante wuñu woon sànq, ñu ngi lay nuyu.
Dëgg la, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw, gis nañ ne xalif général des mourides aaye na lépp luy yëngu-yëngu politique ci titre foncier bu Touba. Loolu gannaaw bi nga xamante ne ay yoon yoon artu na, mel ni ñi ngi doon waxal dégguñu ko, mu daal di jël dogal bu ni mel, tere lépp luy yëngu-yëngu politique foofu lay ca diwaan nga. Ban jàngat ngay def ci dogal boobu wala ndigal boobu xalif général des mourides jël?
Waaw, dogal la boo xam ni ñu bari xaaruñu ko woon, ndax daawul demee noonu. Touba daan nañ fa mën a voté, yenn saa yi nag daan nañ aaye activité politique, maanaam lu jëm ci xumbal ak yooyu. Waaye bii yoon nag dañu aaye li nga xamante ni mooy vote bi, maanaam wote ci dëkk ba. Xalif bi nag bu xasee wax, du ñu def lu dul jëfe ko, nangu ndigal loola. Jàpp nag ni effectivement loxo homme politique yi mu ngi ci ak militants yi, parce que c'est vrai que Touba ay citoyens ñoo fa ne aussi, ay taalibe yi ñooy citoyens yi. Waaye nag ormal dëkk bi da ci am solo, ormal kilifa yi da ci am solo. Te gis nañ ni toll nay temps am na meeting bu ñu aaye woon, ñu def ko, yaakaar naa Mbàkke la, mu indi ay coow. Toll nay temps ñu toj 2019, yaakaar naa ca législative ba, ñu toj bureau de vote yu bëree bëri, indi fay histoire. Fan yi tamit am na ay coow yu amoon ci nga xamante ni mooy manifestation yi amoon ak yeneen activité. Donc yooyu yëpp tax na tey na xëy na xalif bi jël dogal bi. Dogal bi nag ñaar lañ ci mën a taxaw. Bi ci jëkk bi mooy wéye bi mënta ñàkk, waaye ñu ñaan sëriñ bi nag, ñaan mu jéggal ñu, jéggal état bi, jéggal réew mi, jéggal citoyen yi, may vote bi am fa. Loolu li ko waral mooy presque 300 600 bureau de vote, ay plus de 300 000 ay nit, du neex déjjati di yóbbu feneen. Day indi ay problèmes yu bëree bëri bëri ci wàllu organisation logistique, indi tamit njàqare ci ñi nga xamante ñoo war a dem vote ji, indi ay frais, ay milliards ci état bi ko war a organiser. Mu nekk loo xamante ni bu ñu ñaanee xalif bi, amaana mu may ñu dellusiwaat ca la ñu nekkoon. Ñu ànd nag yar ak teggin, moytu xumbal yi ca campagne ya, moytu tamit activité politique ci dëkk ba, waaye bu voté jotee ñu mën a voté. Yaakaar naa loolu xëy na buñ ci waxtaan ak sëriñ bi dina nekk solution.
Mais nag li yëpp politiciens yi ñoo ko teg seen bopp, ndaxte artu na, wax na, waaye daal daf mel ni kàddoom déglu wuñ ko woon ba li xew, parce que buñ sàmmonte woon moytu liñ leen di tere, li yëpp du am. Waaye dañoo topp seen bakken ba nga xamante ne xalif yi day obligé jël dogal.
Waaw, li am Touba moo am fépp ci Sénégal. Daanaka kilifteef léegi ñi ko nangu bariwul. Nit ñi tamit dañuy demee seen bakken, du ñu demee seen sago. Te ni ñuy defee politique léegi nii, xam nga lu bees la, maanaam dafa am violence ci wax ak ci jëf. Nga xam ni gars yi dañuy demee xol, di demee doole, ba réew mi àgg fi mu àgg ci wàllu perte, ci ay nit yu faatu, mais aussi ci yàqute. Loolu nag dafa kéemaane, te kilifa gu nekk am nga njàqare boobu. Mooy njaboot gi, déggal gi ñu la war a déggal day des. Loolu nag mu nekk problème boo xam ne feebar la boo xam ne dafa tas ci réew mi lool lool lool. Ba tax na aussi du tere aussi kilifa yi di jël toujours wax li ñu war a wax, di def li ñu war a def pour mën a sauver li ñu mën a sauver, parce que situation bi àgg na foo xam ni effectivement jaaxal nañ kilifa gu mën di doon ak position boo mën di nekk rek, jaaxal na la. Waaye nag du tere nag ñu continuer rek di yaraat njaboot gi, di waxtaan ak ñoom, di leen gën a jaaj bu baax, di jël yenn mesures yi su ko laajee. Effectivement mooy mesure bii nag nekk na loo xamante ni lu doy waar la ci wàllu état, parce que buñ ko waree organiser waat na neen ba nit ñi war a voter, parce que citoyens yi am nañ droit aussi voter, état bi aussi dafa am obligation mettre leen ci conditions yi pour ñu voter. Loolu dafay nekk loo xamante ni dafay naqaree doxal bu fekkente ni dañoo continuer Mesure bi sëriñ bi daf ko continuer jël. Donc yaakaar naa daal yaa il faut ñu waxtaan ak moom, gën a ci waxtaan ak moom, sukk rek ñaanal ko, ñaan ko mu xool nu mu luñ mayee ñu mën ko organiser élection yi foofu ci réew ma.
Nañ ñëwaat ak yow. Incha allah. Incha allah, Assane Samb, naa ñu ñëwaat ak yow ci waxtaan wi laata ànd ak Babacar Fall di expert électoral, secrétaire général bu GRADEC. Fi Assane daanale sax lay ñëw ak yow, wàllum ñàkk a woote foofu ca Touba. Touba nekk gox boo xam te ne bu am solo la ci wàllum dayoo ci wote, 600 bureau de vote ak nit ñu bëri ñu fay voté. Tey ñàkk fa voté, ban njeexital lay am pour yow?
Waaw, maa ngi lay gërëm, El Hadj Ndiogou. Ñàkk fa wote moom vraiment dina nekk loo xam ne nii lu doy waar la, lu tiis la. Dina tax ñi nga xam ne Assane mu ngi koy wax sànq, Touba la ñu dëkk, donte ay taalibe lañ, ay citoyen lañu, am seen ay àq ak seen yelleef, loolu dinañ leen ko xañ. Waaye nag comme ni mu koy waxee rek, mooy li nga xam ne donc xalif bi donc jël na décision bi, daanaka responsabilité homme politique la, parce que boo xoolee ci jamono yële passé, sëriñ bi mi ngi dànkaafu. Touba dafa nekk, bon, xaw na am quand même statut. Titre foncier la boo xam ne dafa nekk donc ci turu sëriñ Touba. Sëriñ bi yàgg na dànkaafu ne am na yëngu-yëngu yoo xam ne bëggu ko fa. Terewul nag ci jamono yi ñu toll gis nañ ne vraiment yëngu-yëngu yi bari nañ fa, ay histoire bari nañ fa, pëccëxoo ak ay taal kër ak yooyu yëpp. Donc je pense que mesure bi nga xam ne sëriñ bi daf ko jël, jëlu ko tey contre Massamba wala contre Mademba, mais daf ko jël parce que xëy na yàgg na wax, donc kenn dégluwu ko, mu nekk mesure boo xam ne bu extrême la. Alors jeexital yi nga xam ne moom lay am nag mooy daanaka comme ni ñu ko waxee, Touba lu tolloog 600 bureaux de vote moo fa nekk. Boo seetee ñi muy impacté dina war a nekk à peu près lu war a mat presque 300 ba 360 000 électeurs. Boo jàppee ne presque bureau de vote bu nekk diggante 500 ba 600 électeurs dina ca nekk, loolu problème la. Alors ñu jël ko par exemple léegi délocaliser ko yóbbu ko feneen également problème la, parce que bureau de vote yi nekkoon Touba yëpp, boo seetee li ci ëpp xëy na 90 % yi ci ay abri la woon, maanaam ay bâche yoo xam ne dañ ko doon def noonu rek, ay mbaar, nit ñi di ñëw di ci voté. Loolu nag buñ ko bëggee jël déjjati ko foofu yóbbu ko feneen, dina indi ay problème ci wàllu organisation ak ci wàllu sécurité ak même ci wàllu maanaam même taux de participation.
Justement sax wàllum organisation sax, bureau yi toll noonu, 600 bureau nga déjjati ko yóbbu feneen.
Waaw, du yomb.
Est-ce que du am njeexital ci wote beeg yu ni mel?
Du yomb. Xam nga léegi li ñuy mën a def mooy xëy na xool périmètre Touba bu ñu ko délimité, li nga xam mooy titre foncier la. Loolu lépp lu fay bureau de vote ñu génne ko, dina am yoo xam ne dina mën a nekk Mbàkke, am na ay villages yoo xam ne sanc yu bees yoo xam ne xëy na c'est en dehors de Touba. Yooyu nañ moo ko fa mën a def, mais dans tous les cas dina indi ay problème d'organisation d'abord. Mais comme élection moom yu mel noonu du ci ñàkk, maanaam heure boo xam ne donc jafe-jafe am na, administration électorale bi nga xam ne mooy war a organiser élection dina xool mu koy saafara. Donc ci moment bi war nañu déjà anticiper, ñu jéem a gëstu pour xam bu fekkee ne mesure boobu maanaam rapporté wuñ ko, naka la ñu mën a def pour permettre nit ñi ñu mën a exercer seen droit de vote. Du yomb nag, waaw, mais am na ay problèmes yoo xam ne nii bon quand même war nañ ko mën a régler vraiment d'un point de vue technique. Xëy na du ñu mën a wax ni, mais ci sama xalaat tey du soxla ñu changer maanaam carte d'électeur nit ñi, du soxla ni nit ñi di bidduwaat. Léegi dañuy xool naka la ñuy mën a jël lieu de vote yi ñu dem def leen feneen. Mais boobaa il faut que ñu ànd ak campagne de communication boo xam ne dafay wax nit ñi, par exemple ku doon voté, supposons ñu ne Touba Mosquée, ñu ne la kat léegi bureau yi nekkoon Touba Mosquée yóbbu nañ ko par exemple Mbacké ci tel béréb. Ba pare ñu def campagne de communication, def ay affiche ci ancien lieu de vote yi pour que nit ñi bu ñu ñëwee ñu xam ne délocaliser nañ leen léegi, yóbbu nañ leen feneen. Mais yooyu yëpp ay wàllu maanaam pexewu organisation la yoo xam ne nii buñ ci tolloo, yaakaar naa ne administration bi organisé ak acteurs politiques yi buñ ci waxtaanee mën nañ ci trouver ay solution. Mais laata ñuy àgg foofu, comme mesure bu bees la, li ci am daal mooy Assane wax na ko sànq, sëriñ bi lii def naa ne du mesure la boo xam ne daf ko def contre kenn. Sëriñ bi nit koo xam ne ku bëgg réew mi la, ku bëgg jàmm la, ku bëgg dal la. Donc te xam naa ne ku jiital aussi intérêt Sénégal la. Donc xëy na bu ñu waxtaanee ak moom ci njëkk ak teranga, won ko déjà conséquences yi mu nar a indil maanaam réew mi ci wàllu maanaam élection, parce que fii ak élection bi 8 weer daanaka moo ci des.
Loolu yaakaar naa ne xëy na buñ ko toogee wax ko ci njëkk ak teranga, sëriñ bi xëy na mën na ko nangu. Mais à condition que nag politiciens yi vraiment tere yi nga xam ne sëriñ bi tere Maanaam waa ñu ànd ak responsabilité, meeting yeeg caravane yeeg lépp lu jëm ci xeetu yëngu-yëngu ci politique, nit ñëpp tënku ci.
ñu ànd ak responsabilité.
Voilà, muy pouvoir comme opposition, vraiment nit ñi ormal dëkk ba. Bu ko defee vraiment ñu mën a dem ci ay élection yoo xam ne élection yu dal la.
Nañ ñëwaat ak yow, Ababacar Fall. Assane Samb, au plan purement politique, dañ daan dégg la bataille de Touba, politiciens yi, Touba nekk gox boo xam dañ koy bàyyi xel lool su wote jotee, kan mooy gagné Touba. Tey avec dogal boobu, c'est sûr que loolu moom dootul amati ni ñu doon xëccoowee Touba, ku bëgg ku nekk bëgg ko def sa moomeel, man maa fa gagné wala maa fa perte ak yooyu noonu, loolu dafay daal di jeex apparemment.
Waa Ndiogou, xam nga homme politique moom daanaka bu jongante jotee moom day bëri rek, day fàtte sax ngembam, waxuma la ak leneen. Moom nu mën a daane rek lay xool. Effectivement ñi mu àndal aussi noonu la, seen calcul yëpp mooy nu ñuy mën def ba gagné. Te Touba def di ñuy wax ñaare après Dakar, presque mooy ñaareel bi dëkk ci Sénégal ci wàllu doyo. Donc enjeu lay doon, maanaam nit ñi dañu fi xëccoo. Te évidemment ay militants ñoo fa ne te bokkuñu ay camp politique. Donc xëccoo bi day tar. Waa effectivement liñ ci ñaawlu rek, Babacar wax na ko sànq, mooy defin bi ak doxalin bi ak taxawaay bi. Ndax dëkk bu nekk tamit daa am noo fay taxawee, da ngay nit day xàmmee jànj ak joor. Du la foo jóg rek di maasale, di def li ngay def, di wax na ngay waxee. Fépp yemul, béréb yëpp yemuñu également. Donc loolu la li ñi di fàtte, te loolu mooy problème bi. Te loolu dina indil nañu loo xam ni lijjanti ko du yomb. Bu sëriñ bi tegul, bàyyiwul mesure bi, alors dafay nekk ci état bi ay frais, ay milliards yoo xamante ni day yokk ci li nga xamante ni mooy frais yi jëm ci élection yi. Beneen bi moom mu nekk fitna ci citoyen bu nekk bu bëgg a voter, parce que dañu foog nga jéem a yendu ci àll bi. Il faut tamit nga xool nooy fexe ba mën a xéwlu dund, nooy fexe ba xëy na nga guddee ci àll bi, te yooyu yëpp mu nekk.
Bu boobaa sax, est-ce que du nekk contrainte yoo xam te ne li muy jur mooy abstention? Parce que yenn nit ñi du leen ko jaral dem yenn suba ba ngoon, dem ba Mbàkke, dugg ak wàcc, yéeg ak wàcc, du leen ko jaral ba nga xam te ne dañu préféré bañ a dem wote ji.
Bañ a dem vote ji, voilà, tout simplement. Loolu nag mooy problème bi. Boobaa da ngay gis ñu bëri da leen du leen ko jaral. Bu ñu amee 30 % wala 20 %, jàmbaar la ñuy doon. Donc loolu dafay nekk problème, te population électorale la boo xamante financier, maanaam day metti ci wàllu li jëm ci ay frais, parce que wutoon ay bus sax muy yóbbu nit ñi moom mooy gën. Yooyu yëpp mu nekk logistique, nekk lu diis loo xam ne day metti. Alors vraiment mu nekk situation boo xamante ni lu indi njàqare la ci li nga xamante ni mooy li jëm ci population bi ak citoyens yi. Alors loolu yëpp nag, c'est vrai que ñoo ko indi suñu bopp, wax nañ ko sànq. Ci ni ñuy defee politique rek di maasale aussi, xàmmeetuñu kilifa, xàmmeetuñu lan. Loolu aussi problème la. Yaakaar naa bu ñu jógee ci lii dina gën a may nit ñi tamit ñu ormal bërëb bi diine yëpp, muy Touba, muy faneen, ci jàngu beek ak xamante ni fépp fu kilifa dina ne ak fu kilifa nekk rek, ñu xool nu ñuy doxale ak nu ñuy jongantee foofa. Loolu daf ci am solo lool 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 lool.
Jërëjëf Assane, ñu ngi koy jaajëfal, di koy gërëm bu baax, moom Assane Samb daaneel ak Ababacar Fall. Ababacar Fall, li xew, situation bu bees bi Touba, est-ce que mënul tax ba ñu dàq élection yi ñu jàpp février 2025? Situation bu nar indi mu tax ñu dàq wote yi wala?
Waaw, El Hadj Ndiogou, loolu man dama yaakaar ne wax bu yàqu la. Maanaam tey débat wu nañu toxal élection, loolu moom kenn waru ko sax yëkkati, parce que quand même dañu war a fexe ba respecter nu mu tëti donc calendrier électoral bi. Xam nga problème même toxal élection président, maanaam xam nga lu boo ko bëggee toxal, xam nga loolu mooy daanaka di nga yokk mandat. Or débat wu wàññi mandat wala yokk mandat, loolu Conseil constitutionnel, je crois que réglé woon na ko donc depuis bi président Macky Sall waxee ne donc dafay wàññi mandat am, def ko 5 at au lieu de 7 at. Donc vraiment débat boobu yaakaar nañ ko war a teg ci suuf. Kenn warul mën a profité ci prox ndollu bi, le fait que jafe-jafe bi nga xam ne tey ñu ngi koy séentu Touba, ñu ne dañu war a dax, wala même fan yële sax am na ñu doon wax bi nga xamee ne fermé nañu consulat yi ci diaspora bi, ñuy yëkkati mbiru maanaam reporter élection yi. Loolu moom dañ ko war a teg ci suuf. Élection yi ala kulli alin dañ ko war a def. Maintenant c'est vrai que lii bu fekkee ne mesure bi rapporté wuñ ko, dina am xëy na ay incidence yu muy am, mais boo xoolee tey fichier électoral bi, ñaata la ñu? Presque 7 millions la ñu. Ña nga xam ne ñoom lay impacté, 300 000 personnes yi nga xam ne ñoom ñooy voté Touba, ñi bindu foofu ci liste yi, xëy na sax du ñëppay voté. Dina am incidence comme di ko Assane waxee, dina am ñoo xam ne dina leen jaral.
Bu doon taw xeer sax ñu dem voté ji, bu ñuy dox ay kilomètres sax ñu dem voté ji. Dina am ñoo xam ne du leen ko jaral, du ñu toog, dinañ toog seen kër. Mais dans tous les cas, gisuma loo xam ne nii war na tax ñu mën a maanaam porox ndalu foofu ne nañu dàq élection yi. Loolu moom wax la boo xam ne dañ ko war a teg ci suuf.
Organisation technique bi foofu noonu, après yooyu jubbante yi ñu fa war a amal, du jël temps ba nga xamante ne xëy na mën na indi gàllankoor ci calendrier bi.
Maanaam am nañu administration électorale, am na administration territoriale, lu mel ni gouverneur am na foofu, ay préfet, sous préfet. Ku ci nekk en relation avec l' administration électorale, mën ku ci nekk mën nga seet mooy préfet, sous préfet bu nekk sa gox, li fa am ci comme ay espace yoo xam ne bu ñu délocaliser maanaam lieu de vote yi, dinañu maanaam def campagne d'information, maanaam nit ñi wax leen. Supposons tey koo xam ne da nga daan wootee Touba Mosquée, ñu ne lépp luy bureau de vote yu nekkoon Touba Mosquée, par exemple bu dee 30 bureau la, 30 lieu de vote la, lieu de vote yooyu par exemple yóbbu nañ ko béréb sàngam. Bu ko defee, électeurs yi nga xam ne ñoo nekk foofu dañuy xam ne béréb sàngam la ñuy voté ji. Ñi nga xam ne par exemple Jannatu lañ doon par exemple voté, ñooy leen bureau yi, lieu de vote yi nekkoon Jannatu, yóbbu nañ leen tel endroit. Bu ko defee ñu def ay disons banderole ak ay maanaam ak ay moyens de communication yoo xam ne dinañu informer électeurs yi, ku ci nekk xam ne sa lieu de vote changé na, waaye sa bureau de vote du changé. Après nag état bi jël ay matukaay ci wàllu sécurité ak yooyu pour permettre nit ñi vraiment ñu exercer seen droit de vote. Yooyu c'est des questions yoo xam ne war nañ ci anticiper, waxtaan ci. Mais yaakaar naa ne laata ñu fay àgg, comme mesure bu bees la, nit ñi war nañu wax ci njëkk ak teranga.
Xëy na comme que commission politique bi, dialogue bi mi ngi ci. Xëy na c'est une nouvelle donne à prendre en compte dans le cadre du dialogue.
Commission dialogue politique am na point yu ñu waroon discuter. Lii xam nga lu bees la loo xam ne daf ñu dab diggante di waa démb ak tey. Balay waxtaan wi jeex, loolu mën nañ ci ko envisager, def ci ay waxtaan. Pour bu fekkee ne xëy na maanaam solution amul, mesure bi dañ ko maintenir, ñu seet naka la ñuy mën a def en accord avec administration bi, acteurs politiques yi, ñu seet du ñuy def vraiment ba saafara loolu, maanaam anticiper, parce que processus électoral moo demee noonu. Di nga prévoir loo di nga dajeeg loo xam ne prévoir ko woon, jafe-jafe ñëw sa kanam, mais bu boobaa nag da ngay xool noo koy surmonter.
Jërëjëf.
Parce que jafe-jafe boo gis vraiment quand même nekkul loo xam ne dafay sax daay, man dañuy seet nuñ koy régler. Donc man daal ci côté boobu jàpp naa ne y a pas péril en la demeure, comme ni ko tubaab bi di waxee.
Jërëjëf Ababacar.
Solution donc du ñàkk pour ñu mën a permettre électeurs yi ñu exercer seen droit de
Ñu ngi lay sant di lay gërëm bu baax, Ababacar Fall, di expert électoral, nekk secrétaire général bu GRADEC. Dellu tam di santaat bu baax Assane Samb, di taskatu xibaar, jiite yéenekaay bi di Rewmi Quotidien. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñuy gërëm baax Aliou Ba ak Abdou Thiam ca production, Soxna Awa Mbaye chef d'édition, Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, yéen ak jàmm.